Ñetti yoon yoo xamante ne dem na fa jëli koppar, ñu naan Sénégal signature am ma baax.
Waaw, léegi nag sa laaj bi daa nekk loo xam ne daa xaw a màcc jëm ci maanaam doxalinu réew ci wàllu lu ñuy wax économie, wet gi ñuy wax économie. Léegi nag lépp moom am mbir la moo xam ne daa bokk ci liy doxal am réew. Te mënta ñàkk, te réew sax day mel ne day dox pour di gën a yokk ay capacité am pour mën a leb. Parce que àdduna nañ xam ne tamit dafa jaar ci lépp loo amut mu palpable, mënoo ko, mënu laa jariñ. Par exemple tey da ngay am xar nii, dem man koo jaay, ñu jox la xaalis, ci loolu nga mën a jariñ. Wala nga am ab bouteille, wala nga am ab suuf boo xam ne da ngay joxe suuf si ñu jox la. Léegi nag àdduna di dox ba nit ki mën a am